Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, ñu dellu ñaanal suñu mbokk Imaam Alioune Badara Ndao, rahmatullah alayhi. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala gën a jekkal tëraayam ci barsax, wettalee ko jëfam yu baax ya mu daan jëf. Yàlla bàyyee ci njabootam barkeem te may leen xolu muñ, te fa mu leen féete woon, Yàlla suñu Borom féete leen fa. Di ñaan nag réew mi, Yàlla na nu àgg foo xam ne fii citoyen dootul nekk ci danger. Danger bi mooy boo xëyee suba, defoo, waxoo, mën a yendu ji wala nga fanaani kaso ci ay caaxaan, ndax fekk dañoo doxalul enquête bu jaar yoon, rawatina nag ci cas de viol yi ngeen di dégg. Salaamaaleykum, diw violé na ma, wooy wooy, violé na sama doom, la ñuy jëkk a def mooy jël yóbbu la, teg la fa nag léegi di enquête. Loolu xam nga ci réew mu normal warul mën a nekk. Naka noonu it nag ñu ñëw ci réew moo xam ni mi citoyens yi dafa mel ne dañ leen a bay bayale seen bopp, ñu nekk ci xatar, danger bu sax. Démb rek yée ngi dégg ci dëkk bu ñuy wax Kàndam, gis ngeen vidéo yi, benn poto boo xam ne bii dafa taw rek, bay jaar fa akum xar, defe naa en tout cas ñaari yu tëdd daal laa seen man, daf leen a maas ñu sedd guy. Nga xam ni bu fa nit jaaroon it noonu la koy def, rawatina nag tuut tànk yi nga xam ni ñoom bu tawee ba noppi dañuy xaw a léej. Ñaata kaa yu mel noonu ñoo fi am, te ka dee day perte bakkanam, ay mbokkam perte rek, jeex na. Kaa benn bu déggagu leen ko fi boo xam ne bii Senelec topp nañ ko, moom mu dem dédouaner, dem dédommager moyen am ndàmpaay ña nga xam ni ñoom ñoo ca gaañu wala ñu gaañu la ca. Ñaata yoon, ñaata kaa, kenn xamul nu ñu toll. Maa ngi fàttaliku fii ci Louga gi, booba jamono yàgg na, fii nga xam ni moom moo toll ak fi ñu defoon bureau Tigo ci jëkk-jëkk, mooy ci wetu bitigu Ahmed Naar, mooy arrêt car bi, foofu lañ koy wax. Amoon na benn station bu fa nekkoon, loolu xale yi juddu démb xëy na duñ ko xam. Muy taw, am benn pax mu ñu fa gas. Benn xale ngi wàcc liggéey timis, waxtu ngoon, mi ngi taw taw bu metti, mu daw daanu ca pax ma, fekk pax ma fees ak ndox. Noonu la perte bakkanam. Kan mooy responsable? Te loolu soo gasee pax mu mel noonu ci nawet, war nga ko war a defal ay xamtukaay, aar ko ba nga xam ni ku ñëw gis luy wane ne fii pax a ngi fi wala nangam a ngi fi buy gaañee. Waaye ñu bàyyi ko noonu la mujjee. Bërki démb yàggagul, dégg ngeen fi koo xam ne kii camion bu yemoon weñ, yeboon weñ, weñ ya ñoo daanu ci kawam, mi ngi yor moto, dafa sedd fa saasi. Ak keneen koo xam ne kii miir a daanu ci kawam. Lii daal la ñu bëgg a nekkee ak ñun guddeeg bëccëg, nga xam ni suñu bakkan yi ci xottu nen la nekk. Ku xëy suba yaa ngi tiit sa bopp ak sa njaboot. Lii kenn xamul lu mu doon. Lii kenn xamul lu mu doon. Cees rek dégg ngeen la fa xew démb wala bërki démb. Ay nit ñoo xam ne ñi dañ leen a fekk ci seeni biir kër, cor leen ay jaasi, ci lan? Bëgg a jël seen alal. Lii kañ ba kañ ba kañ la ci waa nguur gi ak ñeneen ñi ci war a jël ay matukaay jël lañ ci war a jël ay matuwaay? Bakkan yaa ngi dee bés bu ne, nga dégg ñu ne cor nañ ko, dagg nañu bopp ba, dagg nañu loxo ba, ci ay caaxaan. Moto bu ñu bëgg a nangu ci yow, nga xam ni kenn nekkatul ci sécurité ci réew mi. Loolu nag war nañ ci jóg ak jógin wuñ ci mën a jóge nag, ndax nag moyens yi koy def a ngi fi.
Moyens yi koy def, parce que réew dana àgg foo xam ne fii sécurité citoyen yi day jar sax ñu génnee armée bi, gendarmerie ñu génnee leen, ñuy rond guddi. Dana wàññi moo insécurité bi, dana ko wàññi moos. Waaye armée baa ngi fi, police baa ngi fi, gendarmerie baa ngi fi, no nit ñi duñu nelaw guddi. Ku tëdd guddi rek, loo dégg mu yëngu sa kër, sam xel ñaaw na, sam xel ñaaw na. Lii nag moom war nañ cee jóg gaaw ak nuñ ci mën a jógee. Lu ko mooy nag, xam naa ne fa ñuy mujj mooy nit ñi di mujj di fajal seen bopp, te fajal seen bopp tamit du jur jàmm. Loolu mooy mbir mi. Suñu kàddu ñu ngi koy daaneele nag ci waa réew mi ba tey rek, seen façon bi ñuy xalaate, tayle bi nga xam ni moom la ñu tayle seen xel yi, bàyyee ko ay nit ñoo xam ne ñii seenum njàng tàmbaliwul sax bay mokk. Wallahi, wallahi, koo ci tariloo woon Fatiha, soo moytul dana ca defum damm yax fa la xeeg naa si waxaalewu ma ko. Ñu soppali ko ay jibar, ay naxkate nit, tappalekat yoo xam ne yii seen yitte suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mooy nu ñu def ba jaar ci kaw nit ñi, lekk seen alal, naan secret sàngam, mbóot sàngam. Waaye ma ne secret kay bu nekkee ci gémmiñu fenkat kay nekkatul secret. Secret bu nekkee ci gémmiñu fenkat tasaaroo na, nekkatul secret. Ngay wax secret fan? Ismullaahil azam, ismullaahil asmaul husna, asmaul husna xam nañ ko, ismullaahil azam. Lu la ci waay wax lu mu mën a doon, day làmbatu di dem rek, day làmbatu. Lu ci Yàlla waxul akub yonentam, ay waxi caaxaan la. Te nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, waruñoo aj suñu dund gi ci wutub xaalis, wutum koom rek, ci ay werdaki, ay sikkaraki, jàngal ma léeg li. Mais loolu ban dund la? Ban dund la? Tubaab yee nga xam ni ñoom romb nañu ñu te mënatuñoo gis seen pënd. Gis nga, bu nit ñu ñuul ñi doon liggéey 100 at, tubaab yi di nelaw 100 at laa wax, duñ leen dab. Li ma leen di wax, déggu leen ko de. Afrique gii, bu ñu jëloon réew yi fi gën a jag, bu ñu doon liggéey 100 at, tubaab yee tëdd di nelaw, duñ leen dab. Parce que ba ñu waree jóg, jóguñu, ñu ngi ci ay caaxaan, tëgg ak fecc woy, tëgg ak fecc woy, ñoreeku, tëgg ak fecc, xaste, saagante, yooyu la ñu nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Nga ne déete, waaye nag ñu ngi ñëw ci jaxase yu bokkul, ay gone yu ndaw yoo xam ne juddooguñu, ña nga ca njibar ga, ña nga ca ceet ma, ña nga ca firim gént ma, ña nga ca tappale ya, ña nga ca lii boo ko werdee, lii boo ko ñaanee, lii boo ko jàngee ñàngami yoon. Ñu ne ci rajo yi, koo gis ma nga yor bigam ak fëyam, toog jàkkaarloog TikTok wala di bind rek. Wala iyaazu billah. Lii mooy association bëgg lu yomb wala groupement bëgg lu yomb. Lii mooy Sénégal, ay caaxaan rek, ay caaxaan. Ngeen yaakaar ne mbir mi da ngay toog ci sa keppaar rek mu wadd jàng ci sa kaw bopp. Nit lu nekk ci sa dund dafa am étape boo xam ne boo tollee ci jàng, jàngal; boo tollee ci jàng xam-xam, jàngal; boo tam ci jàng métier, jàngal métier; boo tollee ci def sa jom ak sa fulla, def ko; boo tollee ci servir sam réew, nga servir sam réew, te xam ni loolu mooy sa rôle. Leneen lu dikk di sa bénéfice. Waaye ñii ci réew mi sax di def loolu, yaakaar naa ne ñoom it ci ñu réew, ci ñu nguur war a jël ay pexe la, ci ñu nguur war a jël ay pexe la. Président Kagame, ba muy soog a agsi cim réewam, loolu bokk na ci la mu jëkk a lijjanti. Ña fa nekk di wax ay pasteur, dégg nga maam, jógal kii ko ñaa ci turum Jésus Christ, jóg nga, dégg nga, mi ngi dox, xool leen ko, da doon kii woon palaari, fekk yoo ay naxaate, mooy genre Cerno Mulleek xawma yu kenn xamul. Dégg nga, rab bi dafa nekk ci biir, acay rab bi génnal, xulaa auzu bi rabbil falaqi nangam. Yooyu mooy yan? Yooyu mooy yan? Nga gis ko mu toog ci dënnu xale bu jigéen boo xam ne du doomam, du ko xaraamanteem, du daraam. Dégg nga, ñuy théâtre, nguur di seetaan loolu, ab citoyen moroomum citoyen di ko def loolu ci tappale, ba pare lam ci jublu mooy naxaate, ba pare leen ngeen bàyyi loolu muy wéy. Yii su fekkee ne dindiwu leen ko, nit ñi fas yéene liggéey ci ñaq di ci jëriñu. Réew mii jarul ngeen ciy sonn, jarul ngeen ciy sonn. Nun nag ñi nga xam ne sax Yàlla dimbali nu ñu am tuuti ci xel sax, tuuti nag, ñun ñu ngi tàmbalee xaw ñaaw njort, yaakaar bu tas daanaka fi la ñu toll ñun.
Parce que nag réew moo xam da nga yaakaaroon ne bu ñu dikkee jikko yi la ñuy commencé. Man loolu mooy sama principe, yàgg naa koo wax te kenn duma ci vaar. Man jikko yi laa gënoon a soxla. Def naa ci ay vidéo lo 2022 moo ci laa jëkk a def nan laay xaar ci ba ki yor réew mi ëllëg. Li ñu soxla mooy ñu tàmbali ci njàng mi. Njàng mi dafa yàqu commencement ba fin. Boo dalee entrée en CP1 wala cours CI, moom la ñuy wax cours d'initiation ci bi ñuy jàng ñun, ba ngay àgg université, xale yu nekk ci université mënuñu sujet verbe complément. Sujet verbe complément, ay exception ñoo ci am. Waxuma laa nag enseignant yi ñoom nga xam ni kenn ku ci nekk fu ngay dem di fa wuti métier, demoo fa par conviction, demoo fa par vocation, da nga faa dem tout simplement parce que liggéey amatul. Kon loolu mooy suñu priorité, ñu fexe ba njàng mi ñu delloo ko, joxaat ko gëdd ga mu amoon. Wér gu yaramu doomu aadama yi ñu saytul leen ko. Ku feebar faju, ku feebar yaakaar a wér. Mais Sénégal ku fi feebar doo dem hôpital parce que loo fay wuti, ndax boo demee ñu dagg loola ticket. Mooy njaal benn 3000 bu Louga bii rek, ticket ba gën a tuuti 3000 lay jar. Boo àggee, bu la docteur xoolee ba pare, lam lay difloo mooy ay analyse. Su la defalul analyse, lu bon bon dana la bindloo ordonnance boo xam ne bi day jar 7000 ba 10 000 francs. Loolu am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ndekkiw ñu duñ ko am. Kon santé bi beneen liggéey ngi ci. Am ci yoo xam ne yi nag faf matériel bi koy def sax amu fi, ñu ne la demal Touba. Touba dëkk bu mag la, dëkk bu barkeel la, waaye Touba jëkkut a nekk Louga dara. Bi Louga di doon dara booba Touba nekkagul dara. Kon matériel bañ fa yóbbu ba nit di ko fa fekki di ko fa wuti te wut siw ko Louga, loolu tamit wax dëgg Yàlla ak dëngte la, ak dëngte la. Lépp yell na ca Touba ñu def ko fa. Bu leen ma kenn ŋawtu ŋawtee te xam naa gaaw ngeen ci sama mbojj, waaye li ma wax mooy dëgg. Touba tollul nenn nu Louga tollul nu ñu war a njugee Louga di wuti di ko wuti Touba. Passeport sax mënoo ko am ci Louga gi, passeport bu gaaw mënoo ko fi am. Xam naa di ngeen sax damay def hors sujet, digression, mais sujet yi bari ba jaxasoo ci xelum nit. Da nga obligé dem Touba wala nga dem Ndar. Loolu est-ce que jàpp ngeen lu jaadu la? Mënoo fi déposer sa passeport en 72 heures ñu am ko, nga am ko maximum. Tu es obligé d'aller à Dakar ak li ca nekk ci ay jafe-jafe ki métit yépp. Mais ma ne réew mi li ci war a lijjanti nañ ko lijjanti te ba wax ji ak coow li bari na. Wax dëgg Yàlla moom, li wax di li wolof di wax naan wax daal niinul cere. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.